Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma xoolal li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne mariage bi ca Grand Yoff day na mu mujjee yéeme te doy waar. Yëgle kaay bi ne xeex bu fatt taraj kay moo fa am, affrontement ba ñaari takk der ay gendarme. Yëgle kaay bi ne am ci ay blessure, ñu jàpp ca ña nga xamante ne ñoo di ay jigéen ñaale yi kay marié lu tolloog juróomi nit. Cey bile mariage fi mu mujjee dee kenn xamul lu muy niru. Waaye yéen lii tamitam kenn xamul lu muy niru. La xew ca Kër Masar day sàmmkat ba la mu naroon bu ko defoon lambay ñaaw, waaye nag moom dafa fooga ne loolee rekk képp dong mooy pexe, ndax dëkkandoom bi le bëggoon a jël soxnaam daal di ko may beneen góor. Sàmmkat bi loolu metti ko lool, mu naroon a boom ki nga xamante ni moo di dëkkandoom bile. Waa jilee di infirmier bile de ndekete la muy fajak bind ordonnance ak pikiir. Yëgle kaay bi ne ndekete yoo du ndawul docteur, mani faux infirmier la moom day. Yëgle kaay bi ne jàppees nanu ko foofee nga xamante ni moo di ca Sédhiou. Gendarme saako tee ca këram day. Libération yëgle kaay ne fekk nañ fa loowu matériel bu am solo, bari lool ay médicament. Fii la réew mi toll de, waa ji de doon na faj te du ndawal docteur. Wéetétété takk der yi day. Yëgle kaay bi ne amal nañu opération de sécurisation dans le nord Saint-Dieng. Tey lañu fa yàq ci ay tool yi yàmba kenn xamul nu mu toll, 315 hectares laa la wax. Moom day la armée bi daal di détruire. Yëgle kaay bi ne moo lii buñ ko góoboon ba dugal ko ci askan wi fu nu jëm. Ñu ñëw ci waa ARMP yi nga xamante ni génne nañ seen rapport 2020 2021. Yëgle kaay bi ne marché public yi day coow rek lay jur, ndax am na ci ñoo xamante ni yaa ma neex la ñuy doxee, ñii nu leen neex la ñuy doxee, lu neex waaye def ci marché bi le. Ca dëgg-dëgg réew mi lépp war a jaar ci yoon cey Sénégal. Ci jooju la jamono day yëglekaay bi ne député bii di Amy Ndiaye ñii bi ne kàddu yi nga xamante ni moom laa yëkkati day du ma ci dellu ginnaaw, du ma ci xot, aw ma lu ma ciy ragal. Cey diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr mii nga xamante ni ci yoon la mujjee. Yëglekaay bi ne Adji Sarr doon liggéey ca Sweet Beauté di ab dampkat, Ousmane Sonko di ab leader di njiital parti Pastef. Yëglekaay bi ne seen coow lii day kenn xamul kañ lay jeex. Observateur yëglekaay ni ma bu doon ne ay mbër lañu laa la wax, fi toll nii àgg nañ ci confrontation gu mat sëkk, ndax niki le 6 décembre gi ñu jëm ñoom ñaar fas yéene nañoo jàkkaarloog juge bi. Direct News yëglekaay ne ma mbir ma Ousmane Sonko ak Adji Sarr kay face à face ba le 6 décembre la. Les Échos yëglekaay ne ma confrontation bi kay ambiance électrique dëgg lees ko mën a dippee. Libération yëglekaay jëlaat kàddu go ne mardi kay face à face tous les dangers la. Vox ni ma dëggit confrontation explosive. Maître El Hadji Diouf ne ñoom day noppi nañu ci confrontation bi nga xamante ni moom la client bii di Adji Sarr wala def ak Ousmane Sonko. Revue de presse du jour ko xamle. Cey le 6 décembre à partir de 11 heures, bu doon film la man la affiche du ko gën a rëy ci réew mi le. Le Quotidien yëgle kaay ni ma lii kay suite d'un feuilleton la. Su a yëgle kaay ni ma face à face bi kay day am, ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko day amul choix, pexe amu ci de, faaw jàkkaarloog Adji Sarr rek. Mani doyen des juges fixé na li nga xamante ni moo di Fatick rendez-vous bi à partir de 11 heures. Mani leaderu Pastef bii di Ousmane Sonko, Adji Sarr ak mboole seen avocat yi ñoom ñëpp jot nañ seeni convocation. Njiital parti Pastef lii di Ousmane Sonko, yëgle kaay bi ne Sonko est obligé de répondre au magistrat. Su jéemee lànk tuuti ni lànk ni di wuy ji day, ki nga xamante ni moo di Maham Diallo mën naa décerner contre lui li nga xam ni moo di mandat de dépôt. L'info yëgle kaay ni ma moom kay confrontation bi dina am, Sonko ak Adji Sarr yépp ca bureau doyen des juges ba. Ousmane Sonko yëgle kaay bi ne moom la ñu mujj a déglu ci mbir mi la. Moom day ba ñu ko dégloo la mu doon fësal ak di ko xamle moo di lii de complot nju njaaj képp la, te kat doon dëggal boppam naa yor naa élément yi complot yépp ci am ba des daal. Déglu nañu Adji Sarr, déglu nañu Ousmane Sonko, faaw nu boole leen ñoom ñaar déglu. Tribune yëgle kaay ni ma moom kay Adji Sarr face à Ousmane Sonko ni ki talaata gi ñu jëm. Alerte Quotidien yëgle kaay ni ma ña nga xamante ni ñoo koy xeexal moom Pape Alé Niang di waa Kab yuuxu nañu ba sonn, kenn déggu leen. Ndax ki nga xamante ni moo di Pape Alé Niang mile moom day la mu fa séenee amal moo di toog lànk ni du lekk, grève de faim day la fa séenee amal. Waa Kab ne dinañ boycotté lépp lu jëm ci ay activité gouvernement bi le, jamono bi njiitum réew mi di jël gouvernement am bi le di leen engagé ci lépp lu jëm ci wàllu modernisation des daara ci ni mu gën a gaawe. Nag ña nga xamante ne ñoo di yenn ci syndicat yi ñoom décrété nañ grève totale ni ki alxames gile. La ko waral sabab ko moo di bëgg ñu jël en charge yenn enseignants yi. Tribune yëgle kaay ni ma kaay ñu dem ci pencum ndaw yi réew mi tey jay, képp ku fa teew di nga dégg coowul troisième mandat, troisième mandat, ndax Ismaïla Madior fa séenee teew. Est-ce que ci jamono ji nga xamante ni yëgle kaay baa ngi naan nommé nañu ki nga xam ni moo di Mamadou Lamine Massaly njiital Office national de la formation professionnelle. Mamadou Lamine Massaly mu Cees kaay, borom Union pour la nouvelle république, njiitum réew mi gestu na ko ci jàmbaar ak jom ak fulla ak fayda gi nga xamante ne moom la am di taxaw ak défendre njiitum réew mi ci réew mi le. Moom Mamadou Lamine Massaly day ne yeesal na li nga xamante ne moo di ak engagement am ci gouvernement bi le. Lépp lu mu man dina ko def rek ngir Macky am ndam ci lu ne ki man ci football lu ne. Yëglekaay bi ne kooko Iliman Ndiaye lay wuyoo. Ginnaaw match bi day la mu fësal xamle ko moo di waay waay li ma def mën naa lu ëpp loolu. Di jooju la jamono Réew mi Quotidien yëglekaay ne ma prix ba ñuy jaay may yokk na, man la njëgg yëg na. Fi mu toll ni kay jaaykat yi laa la wax kontaan la ñu def bay gundaandaat ci ndamul askanu sunu gaal gi le. Sport yëglekaay ni ma ki nga xamante.
Xamante ne moo di Aliou Cissé mii di El Tactico fexe na ba askanu sunu gaal gi yépp nangul ko. Bés bi le jour yëgle kaay ne Sénégal Angleterre niki dimanche ak jàmm ak salaam, moom de na mu ko dippee moo di ère de Premier League, ndax kat lu mu deedee ñun askanu sunu gaal am nañ 10 gaynde yoo xamante ne ña ngay rey seen bopp foofee ca championnat anglais. Kalidou Koulibaly mi nga xamante ni yëgle kaay bi ne mooy doole équipe bi day ne moom day dutewul, amul xel ñaar mbaa sikki sàkk ci équipe nationale bu Sénégal gi le mën nañ ko. Bés bi le jour yëgle kaay ba tey ne mën naa nekk kay bu ñu gañee Angleterre, waaw, dañuy mën a am ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa France niki quart de finale. Defati leen lañ leen defoon, ndox day du bàyyi yoonam. Waa Angleterre a ngay wàjj ndax seen presse bi fi ñu toll ni tembe laa la wax, sam la ñu def sunu gaynde yi ak luñ ñu sam-sam, luñ ñu jege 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 du tee ñu defaral leen. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéene gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Kon nag jërëjëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, kontaan nañ leen, waaye itam daal leen di bigge bu baax a baax yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci yéen tur ak sant, bàyyi wunu kenn. Nuyu nañu képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy teewlu, di kontaan bu baax a baax ci ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñëpp envoyé nañ ma message ni ki démb di wax rek ni ñu ngi teewlu revue de presse bi fu ne fu ne fu ne fu ne ci biir réew, biti réew. Donc jaajëfal nañu leen. Leen rek laay wax, ah, bind leen seen tur yi ci commentaire yi, nga xam ne heure bu may tudd seen tur yi wala heure bu may woo tudd ñi nga xamante ni ñoom lay xelil kafe gi, moom mën nañ cee tudd seeni tur yéen itam. Waaye tamit xame gi da ci am solo, ba tax na kontaan naa ci ñëpp ñi nga xamante ni rek envoyé nañ ma message ni ki démb. Jaajëfal leen bu baax a baax ñi ma wooy téléphone itam, di rafetlu ak rek kontaan ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñoo ngi koo amal. Mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, café gi dañ koy naan. Kon nag faaw ma xel ci képp koo xamante ni yaa ngi may teewlu. Jibi Ba ab sa géey, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Aminata Fall, nuyu naa El Hadj Sakho bu baax a baax a baax, Papa Diop, Yaya Sow, Mor Seck, café gi, ah, sama xarit, sama doomu ndey Pulo, démb déggante nañu, macha Allah, kontaan naa ci yow. Aïssatou Kane, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Cheikh Oumar Diop, di bigee bu baax a baax. Aboubacar Dabo kenn la ci man. Cheikh Gueye, ma bigee Gueye, ma bigee Gueye, maa ngi koy bigee. Aminata Fall, di bigee Dame Kunta bu baax a baax. Mariama Ka, Khadim Diagne, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Numbetin, sama xarit la, di nuyu bu baax a baax Yacine, di nuyu bu baax a baax képp koo xamante ne rek yaa ngi may teewlu ca Gosaas njàng lay, maa ngi koy bigee, jox ko wàccu waayam. Sodo Mbodj, kooku sama xarit la. Mamadou Diallo également, di nuyu bu baax a baax a baax. Abdou Aziz Diagne, nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn, képp koo xamante ne rek yaa ngi may teewlu ak foo ma mën a teewloo ci biir réew, biti réew ak fu man di doon, bigi nañ la, jox la sa wàccuwaay. Wax dëgg kontaan nañu bu baax a baax ci yéen ñi nga xamante ni ñëpp rek wax dëgg dugg ngeen participer, waaye itam commenter. Ñi ma woo ñëpp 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 ñëpp, damay bañ a lim, ku lim juum, ma teg ci sama wax bopp ni doo juum da nga dul matal. Ba tax na kon kontaane naa ñëpp, ñaan jàmm ak salaam. Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi moom kaw tee kaw kawel kaw kawel nu sunu jàmm ba faw rek ñuy am jàmm, di sax ci jàmm, jàmm di ñu tiim. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci Buur Siin Baay Sëriñ Saliou Mbacke. Jërë ngeen jëf.